Waaw. Amuñu ay kii sénégalais la wala guinéen la. Yàlla dafa ne: innamal mu'minuuna ixwa. Jullit ñi ay mbokk lañu. Suñu borom moom moo bind tey ñii ñu nekk nit ku ñuul, ki nekk xeet bi, ki nekk xeet bii. Xam nga lu tax Yàlla bi wax loolu? Mun na li ta'aarafu, ngir ngeen ànd nekk benn. Waaye inna akramakum indallahi atqaakum. Gën ci yéen si man Yàlla mooy ki ci ragal Yàlla. Mais Yàlla amul, xamul ay kii guinéen la wala kii sénégalais la wala kii naar la. Yàlla loolu intéressé wu ko. Fuuta lañu, waaye ay sénégalais lañu, parce que nationalité lañu am. Fii lañu juddoo, yaroo fi, xamuñu sax suñu dëkk. Yaa ngi comprendre? Waaye nag fierté lañu nekk ay guinéen, waaye tamit fierté lañu nekk Sénégal, sénégalais. Man sama xarit yëpp ay sénégalais lañu. Li may dund yëpp lépp Sénégal la. Yaa ngi comprendre? Moo tax su ma déggee nit naan ay Guinée wala Sénégal, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Lépp loo xamante ne maanaam sumb nañ ko ci réew mi, jàmm ak salaam ak yokkute, yal na ko Yàlla def ci réew mi. Benn la ñu, ñoo bokk ndey, bokk baay. Man de wootewuma sama bopp guinéen wala man sénégalais laa. Man sama maanaam dama nekk international laa nekk. Est-ce que comprendre nga? Fu ngeen woote, man dama fay wuyu, takk ci rip nag laa ciy def. Sama mbokk guinéen tamit fu mu wootee, ma takk fa rip. Man loolu laay demee. Est-ce que comprendre nga? Loolu mooy jikko jullit. Yal na Yàlla boole xol yi, tàppe xol yi, ñu ànd
Tey ñu fekk leen fi nga xamante ne mooy place Grand Laye Conteneur. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci li nga xamante ne mooy seet si bi?
Waaw, avant tout Khalil, di la féliciter ci liggéey bu nice bi, ah, Lutte Motivation, macha Allah, liggéey bi rafet na. Waaw, sunu présence mooy dañu ñëw ànd ak Mahmoud ak Jogo l'international, ñëw seet si sunu grand, l'incontournable Laye Conteneur. Sénégal ku ko xamul dégg nga ko. Nekk un très grand champion, un fédérateur, un homme avec des valeurs et des principes. Waaw, di yëngu ci wàllu moto. Ndax su ma juumlee bokk na ci ñi njëkk a wàccee conteneur fii ci Ndakaaru, moo tax ñu koy woowee Laye Conteneur. Laye dafa nekk nit ku baax, nit ku bëgg a Bébé Diène. Bébé Diène tamit di rakam, moom mu def ko frère, parce que dafa nekk relation bu saine. Donc cofeel dox seen diggante, ñu nekk ay mbokk. Donc bu ñu ñëwee fii lu war la, dañ koy remercier. Wax ji mën na bañ a gudd, mais Laye nit ku baax la, nit ku tey, nit ku sell, nit ku serviable, nit ku xolam rafet. Man sañ naa war ci Alxuraan ne jullit la. Donc témoignage yooyu mënuñu ko woon bañ a def. Di nuyu un frère, un ami, Doro Salla, moom tamit dañ ko fi fekk. Waaw, Bébé Diène, li mu bëgg ci carrière am yëpp, Yàlla na ko sunu borom defal mu doon li gën, bañ a ànd ak benn ngant. Encore une fois dañuy remercier Mahmoud borom Six Avenue, ah, di remercier Jogo, parce que gannaaw Yàlla ak yonte bi, ñoom tamit dox nañ ci liaison bi. Xam nga yéen aussi di leen féliciter. Waaw, ci gàttal daal, li may ñaan conteneur fii laa koy ñaanee Laye Conteneur mooy Bébé Diène dafa war a am moto te sas nañ ko ko ci barke Seydina Mohamed.
Ah, ne ko mat na, mat na.
Ah.
Incha Allah ne ko.
Kon match bi tas na, dëpp leen, dëpp leen caméra yi sama gars yi, dëpp leen caméra yi waaye. Bila yow ah.
Am na solo, ma ngi noonu.
Lionel Messi.
Aja, maa leen di ziar ñi yaay.
Pilo frère.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax a baax.
Sa diggante ak Bébé Diène.
Non, Bébé Diène sama diggante ma ak moom deret la, sama frère la. Mu nekk nit ku baax, di frère ñëpp na. Kii bébé Ndakaaru la, kii du bébé kenn de, kii bébé Ndakaaru la. Teg ci tamit ñu ñëw di kontaane bu baax ci ki ñu seet si, mooy suñu grand frère, grand Laye. En personne ñun suñu kilifa la. Dadul dara, ñun suñu kilifa la, suñu mbokk la, suñu kilifa la. Mu nekk grand boo xam ne grand royukaay la, grand bu ñu naw, parce que loo ci li nga ko xamee, loolu ci liggéey nga ko xamee. Maanaam kenn mënu kaa xamee dara ci leneen lu dul ci liggéey. Comme waa ji du mu ko waxee rek, man mun naa waat ci Yàlla jullit la. Waaw.
Am na solo ni yaay, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Loo ñu mën a wax ci mbër mi di Bébé?
Booy boo xamante ne wax dëgg Yàlla, booy bu ñu dëggal la, booy bu am fulla la ci li muy def, am fayda ci li muy def, respecté ñëpp, jox ñëpp cër. Wax dëgg Yàlla moo tax mu am ñi muy am nii, ñu topp ko, xam nga, di ko jàppale si côté yëpp. Wax dëgg Yàlla nit bu baax la, ñu ngi koy bégee bu baax, di ñaanal Grand Laye, nit ku baax, suñu frère, suñu lépp. Wax dëgg Yàlla ñuy bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm daal, di kontaan ci ñëpp.
Am na solo, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi delloo siyaar bu baax.
Loo ñu mën a wax ci mbër mi?
Mbër mi, waaw, xam nga nit ki moom boo directé rek ñëpp lay bëgg. Te ñun ki tax ñu gën koo ñeme sax, gën koo xam, mooy suñu grand, suñu frère, mooy Laye Conteneur. Moom bu ñu dugalee, bu ñu tegloo suñu loxo fenn, dañ ko fay teg par force. Te dañ koy ñaanal Yàlla defal ko bonne continuation. Comprendre ñu ñoo bokk lépp, lépp deux fois deux la. Yaa ngi comprendre? Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak combat bi mu munti am, suñu borom may ko ci ndam. Te nga loxoom foo xamante ni ñi fa bëgg teg seen loxo bëri na trop. Lay kon net dafa jafee gis, dafa jafee jëflanteel, te ku jëflanteeg moo xam ne jëflanteel nga ak gor. Fa ma tiim di wax nii mu xamal loolu ci man. Moom it ñu ngi koy ñaanal laay Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg, parce que yéenewul kenn lu bon. Lu mu wax rek bu meree sax nga xam ni man dama ko ragal, man dama ko bëgg-bëgg ba ragal ko. Bu ñu xuloowee du ma nelaw, foog ma woo ko lu mu gudd ma yeew mu laa njëkk a woo Fall lan la lu xew, ne ma non fàtteel loolu. Kon ko ku ma teg fenn la, ku ma teg fenn la. Du ko ñaan moom tamit Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg, mu am leneen leneen lu kawe njottam ci lii. Barke borom Touba.
Macha Allah.
Kii li ma wax léegi, ñaari passion la am: moto yi, làmb. Làmb da ko jaral mu bàyyi këram dem seetaan làmb. Te pour la première fois ma gis mbër dugg place am bay def interview, ku dee ak sa bàmmeel. Pour la première fois man mii macha Allah, gis ngeen ma, gis ngeen ko. Su ma neexoon am mbër, mais bis ni ngi tey moom mooy sama mbër. Barke Serigne Touba, ndax kii moo tax amul mbër gu ma amul sa numéro téléphone, mais bis ni ngi tey moom mooy sama mbër. Te Yàlla na Yàlla def ba lépp li nga bëgg rek day yomb. Barke borom Touba, gëmal sa bopp rek day yomb Fall.
Am na solo mbër.
Dafa nice. Waaw, li geste noble la. Waaw, dafa nice. Man daal aw ma seen fay daal, mais Yàlla bi am fayam, Yàlla na leen ko Yàlla fayal ma leen bu baax a baax si barke Serigne Touba. Amatuma lu may wax, grand yi wax na lépp. Waaw, di jox tamit ñoom dooro ñu wax. Waaw, ñoom suñuy grand lañ, suñuy lépp lañ, ak grand yi ñoom ñëpp, waaw.
Ayca, maa ngi lay ziar Dora.
Oui, jàmbaar. Kii suñu frère la, ñëpp moom ñoo dëkk Medina. Man xamoon dafi ñëw laay sama grand, lu ma du ma dugg ci lu mu yëgul. Tax ma ne ma Bébé Diène day ñëw, ma ne ko dinaa fi ñëw. Kii ñu ne moom ñoo dëkk Medina. Xale la, trop trop du ñàkk ci doomu aadama, mais Yàlla suñu borom teggil na ko te mu santee ko suñu borom. Kon tey ji ñun li ñu koy conseillé lenn kese la: bul dugg ci lu lëndëm, bul nangu ay ñi lay dugal ci loo xamante ne sa yaay dafa am fu mu la teg, yaakaar la. Kon nag dalaa yónni, bul dugg ci dara détail. Instant yi am nga bunt boo xamante ne sa buntu àdduna mu ngi doog a ubbeeku, sa buntu wërsëg, lu nit mën a am ci àdduna tey nga ko mën a am. Kon bul dugg ci détail. Ñun loolu la ñuy conseillé. Ñun ñu ngi Medina, boo amee combat ñun sa convoi yi ñëw andi suñu moto yi seer, ñëw neexal yoon bi, def ci lu ci war. Mais ñun daal lu ñu lay ñaanal, sa yoon ubbeeku na, gérer ko. Woo heure julli jotee nga dem julli, pël Fuuta nga comprendre nga, nga dem nga julli ji, topp ci yoon, bul nangu kenn ko dugal ci ay détail. Ñun loolu lañ lay conseillé.
Dalal.
Waaw, di leen dalal yéen it. Mais man xam nga man tàmm wax ci micro quoi. Man grand bi kii man moo ma yar ba may nekk booy ba léegi. Amaana fii ñu ma ko ñëkk xam fii bu dul benn ñaar lay nekk. Xam nga grand bu baax la laay. Man ñaari nit laa topp Sénégal, man du ma topp nit. Man Pité laa tudd. Plateau lañ, plateau laa juddoo, fa laa màggee. Man du ma topp nit. Man ñaari laa topp sama àdduna jamono toll nii, mooy Barthélémy Dias, maire de Dakar, ak Laay Conteneur. Te kii xam nga moom mu bëgg ko du alalam, mais jukkoom moo ma neex. Parce que boo gisee Yàlla tàgg yonente bi da ko ne wa innaka laa xuluqil azim. Jukkoom xoolul ak julleem, xoolul alam, xoolul daram. Te nit yaakaar naa boo koy bëgg da nga koy bëgg ngir jukkoom. Man nag du ma wax ji du sori quoi, benn mbër laa amoon mooy Balla Gaye. Te Balla ba seede fee carrière, mais amoon naa mbër bu bees. Man bàyyiwoon naa làmba. Balla Gaye bu ko booñee daan laa bàyyi làmba, mais man jàpp naa gan gi. Benn sama mbokk la, te nit da ngay bëgg sa mbokk. Te ñaar instant bi man daal li ma koy conseillé waa ji nu gën a góorgóorlu quoi. Lu dul entraînement, lekk, tëdd, jaamu Yàlla, bu ko defee addunaam day baax, àllax ba ma sa àdduna mais laaxam day baax. Na gën a góorgóorlu, Yàlla baax na quoi. Wa jar ma ci sori quoi.
Laye Conteneur, maa ngi lay ziar.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di delloo ziar, di am contacté seen teewaay. Waaw, ak kontaan ci maanaam teewaayu champion yi fi ñëw nii ñëpp. Di kontaan tamit maanaam ci teewaayu sama champion bi ñëw seet si ma. Waaw, maanaam di leen bëggee daal. Waaw, di leen wax ne champion bi ñun ñu ngi ci ginnaawam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali carrière am, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ba yéene gi mu am ci làmb sunu borom defal ko ko, mu dem ba nekk roi des arènes. Ñun loolu lañ koy ñaanal. Ñun nag jàppee wuñ ko maanaam li mu nekk mbër, dañ ko jàppee jikkoom maanaam ak xolam bu rafet. Nit ku baax la, nit ku jullite la, ku am yéene maanaam si nit la. Waaw, ci ay communication am, ci ay waxtaanam, ay waxam, boo ci loo déglu rek ci lu rafet rek ngay gis ci moom. Man looloo tax ma téye ko. Waaw, mu nekk champion bu mag nag.
Waaw, ñu ngi ci ginnaawam. Loolu daal lañ lay wax ne di leen bëggee yéen tamit bu baax, yéen waa télé bi. Waaw, di leen gërëm, di leen sant daal.
Am na solo, mais tey jii ban yëg-yëg nga am?
Waaw.
Ginnaaw bi nga ko gisee fi nga xamante ne mooy sa place.
Xanaa kontaan rek. Waaw, kontaan ba xaw ma sax maanaam lu may wax. Ndax li yombul. Tey champion bi tey mënoon na ne kat aw ma jotu dinaan damay dem ci ay place su laay heure bi, moment bi, parce que moment bi du moment wu muy déplacé wu sax di seeti ay nit. Moment bi mooy dafa war a dem dugg ruqu gën a defaruwaat. Waaye dafa wane ne man frère am laa. Mu déplacé wu ànd ak ay xaritam, ay nawleem, ñëw seet si ma. Ñun amuñu lu dul gërëm gërëm ko te sant ko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, moo xam lu mu bëgg ci làmb, Yàlla na ko Yàlla sunu borom defal. Champion la, ñoo ngi si ginnaawam. Kontaan bu baax ci moom ak seen teewaay ak maanaam mboolem jullit yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Champion la, li nga xamante ne moom moo fi mooy tax mbër bi du avancé, yooyu noonu yëpp mu tegg ci ay tànkam, topp ci ginnaaw ay xaritam, luñ ko digal ci lu baax mu def ko. Li nga xamante ne da koy delloo ginnaaw wala day tax fu mu jëm du fa yegg, waaw, mu du moyu ko. Loolu daal laa koy ñaanal, fonk ay entraînement wam, yaa ngi comprendre. Loolu daal laa koy ñaanal, te xam naa ne bu defee loolu, maanaam suñu kilifa kilifam boobu noonu di Père Kayre, ni ma gisee moom ñoom ñaar bi mu daanee fi mu ni mu ko téye kott ko, man sama yaram dafa daw, sama rongoñ sax dafa tuuru. Lu mu ko wax defal mu def ko, lu mu ko wax bàyyi loolu mu def ko, ndax njëriñam la. Père Kayre boobu jullit xattan la, ku jullite la, ku gëm Yàlla la, nit ku baax la. Na topp ci ginnaawam, lu mu ko wax mu def ko, te xam naa ne bu toppee ci ginnaawam ak écrit am, wallahi dina li mu bëgg dina ko am ci làmb.
Aca, mooy noonu mbokkee xarit yi, di amaat mbégte kontaante jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, comme ni nga koy defee rek, ñëw seet ñi nga xamante ne ñooy champion yi. Waaye tey nag maa ngi toog ak champion, toog ak ndaanaan, toog ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne mooy làmb. Yàgg na def ay jaloore, mais yàggul dara mu defee jaloore fi nga xamante ne mooy arène nationale ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Baye Mandione le 13 août bi passé. Mu bëre lu rëy ci diggante mag mu Baye Mandione. Moom laa seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité ak li nga xamante ne tamit mooy potentiel adversaire yi nga xamante ne moom la war a jël. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woyee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bébé Diène le grand champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay dolli ziar bu wér. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla gënal fu mu jógee ak bépp mbooloom jullit bu fa nekk. Yàlla may suma yaay gudd fan ak bépp waajuru jàmbur ci barke Serigne Touba. Di nuyu sama Serigne Sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di nuyu xalifa diina yi nekk Sénégal yëpp, di nuyu ñi ma fi àndal muy sama grand Mamadou, grand Jogo, ñoom Fada, ñoom Belez, xam ma, ak ñi ma fi fekk tamit, ku si mel ni ñoom tubaab, xam ma, ak ñu ma fekk nga fekk ma tamit sama place mbokk muy grand laay conteneur, xam ma, amuñu fayam, ak ñu fi nekkal yëpp, ku si mel ni ñoom Dooro Dooro ñoo bokk koñ te mooy fii, ak grand yi fi nekk yëpp, xam ma, maa leen di bëggee. Waaw, di nuyu kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta o ko woni na hiwraade ɓe, mi duwa o mi weltike moƴƴa noon. Waaw, kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni na hiwraade on bu baax a baax, mawɓiraaɓe amen ɓen fof. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Medina bu ma jógee, aw ma seen fay. Waaw.
Am na solo, ñu gisoon nga am combat bu spécial sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. Ñu gis la tamit nga dem à l'étranger di préparer li nga xamante ne mooy combat bi. Lu waraloon li nga xamante ne mooy voyage bi?
Waaw, nekkoon suñuy entraînement rek ak suñuy coach, sama papa Kayre, xam nga, nekk si, xam nga, di entraîner sama staff bi tamit, xam nga, ñu nekk si bu baax a baax. Sama benn grand moom moo nekk Suisse. Après si la ma woo, mu ne ma combat dama bëgg nga ñëw nga entraîner fii. Ma ne ko may ma ma dem waxtaan ak samay kilifa. Si laa dem waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñu bàyyi ma ma dem. Te bis bu ma demee foofu tamit, xam nga, tubaab saa wax na ko. Waaw, gis naa si yokkute. Waaw, gis naa si yokkute bu baax a baax. Di nuyu ko si ma fa nekkaloon ñëpp, ku si mel ni, xam nga, grand Oumar Koli, xam nga, sama grand Momzu, xam nga, salle de kickboxing bi yëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa Guinée Bissau bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit fu ma doon entraîner fii muy immeuble Kébé, di nuyu waa immeuble Kébé bu baax, di nuyu sama coach su As. Di encouragé tamit sama grand, sama mag muy Baye Mandione. Moom suñu grand la, suñu lépp la. Chaque jour dama koy wax, mag bu am barke la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam yëpp. Waaw.
Bi nga bëree ba pare, dégg mu déclaré ne day bàyyi bëre, lan la def? Ndax woo nga ko tamit téléphone, wax ko ak moom ci li nga xamante ni moom la wax?
Waaw, dëgganteeguñu nag, man ak Jamaïcain ñoo doon dëggante ak moom si pour ñu dem seeti ko. Waaw, xam nga nit moom ku nekk ak sa choix la. Waaw, man buy bàyyi bëre wala buy doxal, man loolu sama yoon, xam man moo waru si nekk. Mais l'essentiel daal lu ma koy ñaanal, Jàmm ak salaam ak gudd fan ak wéram. Comprendre na nga xewal ju bëri wër na Yàlla. Ndax man dama ko naw, sama grand la. Waaw, nit ku nekk nag ak sa choix. Waaw, xëy na moom moo toog wax loolu. Waaw, moom suñu mag la, suñu lépp la, te champion la. Waaw, dafa def fii lu rëy. Waaw, bëre ay roi des arènes. Waaw, bëre ay Boy Niang, bëre ku ne. Kon ñun xam nga man buñ ma nee nangu na saa góoma koon. Mais avance bu mu ñëwee ba ñu signé si laa ko gëm.
Kon yaakaaru woon bëreeg Baye Mandione.
Waaw. Mais nag tamit sama sport tamit may na ma loolu ndax dama gëm sama bopp. Waaw, gëm lu ma doon. Waaw, liggéey ba fu liggéey ba yegg si. Waaw, kon tamit nañ nangu lu Yàlla dogal rek, ñu xam ne ni lépp si Yàlla la jóge. Waaw, man du ma si dara. Waaw.
Keroog nga ñëw arène nationale, gis sa adversaire Baye Mandione bi mu simbeekoo, nan nga gisee état de forme am?
Waaw, liggéey na nag, wax dëgg fa neex Yàlla, liggéey na te gis nga poids yi mu doon yor, yoru ko bii combat, dafa liggéey combat bi ndax man mii song ko xam naa lu si nekk. Waaw, mais man dama bëreel mbër façon mbër bu ne. Man waxoon naa caaro yi su ma fay dugg ñaari nit ñoo tax ma fay dugg. Waaw, te kenn ki am na fu ñu jaaroon, kenn ki am naa ko, daan naa ko.
Dëgg la.
Waaw.
Te kenn ki di ngeen dajewaat ci kaw.
Non, Yàlla baax na, sport la. Waaw, sport la, ku ma Yàlla boole dinaa bëre ak moom. Moom suñu grand la, suñu lépp la woon. Waaw, dañ ko doon supporter tey ba dem ñun ñu nekk mbër. Waaw, moom lu mu wax moom dama koy dëggal. Mais man ak moom trois fois la ñu mës a bëre Reug Reug.
Dëgg la.
Waaw.
Trois fois.
Waaw, moom mooy wax ay combat yu bëri la ñu mës a bëre, mais trois fois la ñu mës a bëre.
Nee lu mu la daan bëri na.
Dama ko daan, ñu match nul, mu daan ma.
Dëgg la.
Waaw. Kon moom jarul saa, moom champion la, na dëggal boppam, champion la, mais bu mu wax ci yeneen façon yi ay daan naa ko lu bëri. Sama fan si la nangu naa ni man sa fan si la ndax dama doon roy si yow. Bu ngay bëre Iba Mar mbapat mbalit laa doon dugg. Yàlla def ba ma dem ma daan la Iba Mar. Kon tamit xam nga dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw.
Ñu gis ni combat bi ñu su bëri dañ doon wax ni Bébé Diène warul taxaw di xeex ak Baye Mandione. Ñu su bëri dañ doon wax loolu. Li nga bëree la ko conseillé wala lan la?
Waaw, lamb bëre dóor la ñu wax. Waaw, boo xoolee lamb ji Baye Mandione semaine bi daf ma doon ne naa taxaw dëggal sama bopp ba arbitre bi muy waaj a suule mu ne ma taxawal nga dëggal sa bopp. Te Yàlla xam na ni arrièreul ma ko fenn. Waaw. Te maa dóor maa bëre. Waaw.
Mais kon bu la woon si xeex carrément am njaay joxal job bi day sax daal.
Ah, boo xoolee maa koy cokkaas. Waaw, man je suis doomu Pël Fuuta, aw ma lu may ragal. Dama gém ba sonn.
Mais li tax nga ñeme mbër mi?
Ba pare sénégalais ñëw tette ma. Koñ bu ma juddoo ragal dëkk fa. Muy Rue 5 muy Medina. Ay grand yi ci garaaw laa doon àndal. Waaw, aw man lu jugewul si Yàlla ak sama ndey ak sama baay, aw ma lu may ragal, xanaa ma jox la cër rus la.
Dëgg la.
Waaw.
Mais li tax nga ñeme woon mbër mi, da ngay doon seetaan ay vidéo mbër mi wala tamit ak Père Kayre lu mu bëreeg mbër mi tamit moo tax combat bi demee noonu wala?
Waaw, xam nga man dama ko doon wax moom ak sama papa la woon. Ñoom lu ñu bëre, waaw, ñoom la ko waa. Mais man sama liggéey laa gëm. Comme gannaaw laay mi rek gi nga ko si palaasam. Ak ñoom dooru xam ku nekk su. Waaw.
Li nga doon forcé bëggoon jaar ci li nga xamante ne mooy flanc yi di ko forcé. Yaa tiitoo woon ni mbër mi mën na laa perturber, jaxase la ba jumloo la?
Man xam ma si lan laay tiit. Si sport boo xamante ni nit day bëre ma ñëw faral la wala ma yéene nit.
Dëgg la.
Waaw, foo damay tiit bëgg a Yàlla jox la. Mais man sama liggéey. Non, su ma si naree hésité benn affaire rek man ma bàyyi dem uti leneen.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo. Say potentiel adversaire ñu si bëri ñooy cité ki nga xamante ni mooy Modou Dia, moom mi nga xamante ni moo bëree yàggul dara daan ki nga xamante ni mooy Dame Sène. Mu ngay dégg yooyu tamit lu mu lay def?
Man moom xooluma lu nekk sama ginnaaw quoi. Man dama liggéey, xale bu ndaw laa. Yàgguma si làmb, macha Allah. Ñëw def lu ma fi war a def. Kon du ma gestu sama ginnaaw. Waaw, du man ak boo yooyu noonu. Waaw.
Ay Garga 2?
Du man ak ñoom ñëpp. Waaw, bu ñu làmb boolee nag dinañ bëre, mais instant yii nii du ma xoolaat lu nekk sama ginnaaw, sama kanam rek laa jëm.
Kon da nga bëgg bàyyi fi ñoom.
Bëreeg roi des arènes, bëreeg Modou Lo, bëreeg Boy Niang, bëreeg Papa Sow, ah, bëreel ku ne. Ay Moussa Dioum ndam si Yàlla si am palmarès bu baax. Kon kooku du ma ko daan ba pare naan damay nekkaat di xoolaat sama ginnaaw. Gis nga lu may andi stade. Adduna moo ma bëgg, international laa. Fu ne lañ may supporter, fu ne lañ may woowee. Kon xam nga ñooñ tamit dama leen di jox cër. Bërëg ñu ma war a bëreel, daanaka xale laa nag. Waaw, mais lu nekk sama ginnaaw, macha Allah, sant naa leen, gërëm naa leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Beneen mbir mooy keroog bu ngay bëree gis nañ yenn mbëru Fass yi teew. Naa yi ku si mel ni ñoom Serigne Ndiaye, ku Su mel ki nga xamante ni mooy Ada Fass, am na bu làmb ji jeexee keroog arène nationale, am na ay supporters yu ñëw taxaw ne Bébé Diène, combat Ada Fass bi ak Zoss bi da see war a mën a jàpp ñëw ànd ak Ada Fass liggéey. Maintenant ak Fass lépp benn la, ndax pare nga pour ànd ak Ada Fass liggéey moom ci li nga xamante ne mooy combat bi contre Zoss?
Ada Fass boo xoolee maanaam moom du ay làmb moo ñu boole. Comprendre nga? Sama benn boy moo ko doon andi si man muy Cheikh Bouye. Ada Fass chaque jour mi yoon sama koñ. Waaw, mu naan ma mbër nii ak nii ba si combat moom ak boy boobu, waaye boy boobu dëkk Ngor kii waaye caatu ngéwél. Bu muy bërëg caatu ngéwél dama ko ne mbër nii ngay bërëg caatu ngéwél, bul ko may lii nii nii ak nii ngay def. Chaque jour mi yoon sama koñ. Waaw, bu ma koy gëj a gis mooy xëy na bu ma Yàlla joxee ay tolof tolof. Waaw, si laa ko gëj a gis affaire yooyu noonu. Ba léegi nii, mais ñun ñëpp benn lañu. Waaw, moom chaque jour mi woon sama koñ. Chaque jour daf ma doon woo. Lu amul seede baaxul, ay seede ñooy fi barki Yàlla. Kon xam ma man aw ma xaar ma Yàlla kenn na am jàmm. Waaw, di nuyu tamit sama turandoo Diène Kayre, Yàlla na ko Yàlla defal ndam si combat bu mu jëm ak ñoom Serigne Ndiaye, ku si mel ni Ada Fass xam ma, di nuyu ñoom Ibou Afia, képp kuy takk mbër si Medina bi maa lay nuyu, ak ñoom Boy Refane, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ak ñoom Boursine.
Mais li ma la laaj lii léegi, lu ma la laaj léegi nii, ndax pare nga pour ànd ak moom liggéey?
Waaw, man problème dafa amul suñu diggante. Waaw, amuñu problème, amuñu dara. Xam nga xëy na nag ñu nekk si ginnaaw dañuy nekk di wax, ku nekk di wax affaire yooyu noonu. Mais nag man ak moom amuñu benn problème. Su ma sañoon combat muy am yëpp day daan. Ba si combat moom ak Zarko ñoo doon nekk saal ba. Ma ko may waxtaan ak ay mbokkam. Waaw, loolu la rek. Mais dama koy ñaanal Yàlla mu dellu si waat nekk si jàmm. Xam nga fonk tamit ay waajuram. Xam nga te mu ngi koy fonk, mais na ko gën a dolli. Ñëw xam nga waa Fass ñoom ñëpp nañ ko taxaw. Ñu xam ne nii ndam bu ne dugal na ko biir Fass. Bëggal na leen lu ne. Kon tamit erreur tam bu ñëwee man daloon na ma. Waaw, daloon na ma. Mais dama nanguwaat lépp. Man la ko waa. Ma ñëw àndaat ak samay mbokk. Waaw, moom tamit loolu rek la war a def. Booy boobu Modou Yacine yaayam, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare àjjana. Waaw.
Maa ngi lay kontaane.
Waaw, fii la ëppee na di nuyu tamit ñu ma jàppale si làmb ji yëpp. Waaw, maa leen di nuyu, di nuyu sama DG El Hadj Thiam. Waaw, maa koy bëggee bu baax ak soxnaam waa cité li ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Comprendre nga? Di nuyu sama l'international yi di ko teg ci loxo Fada Love. Comprendre nga? Di nuyu xam nga ñoom Pathé Ciss, Amath Diédhiou, xam nga ñoom Mor Ndiaye, ñoom Pape Ndioy. Mais grand bii nii, grand la conteneur, ñun amuñu fayam. Ndax xam nga tamit nit ku nekk sa mbokk nga am. Moom dafa bëgg a mbokkam. Saa bu ñu wootante saa ay pël Fuuta rek la ñuy làkkante. Comprendre nga? Dafa bëgg a mbokkam te xam nga day dimbali ay néew gu doole. Ñu ngi koy ñaanal palaasam bu mu sumb nii ak képp ku muy àndal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba lépp ñu luñ ci séntu ñu am ko, may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax jàmm si la lépp xaj. Waaw, gis nga sama grand bi Dooro, ñoo moom ñoo bokk fu ñu nekk te mooy si palaasam. Waaw, bu ko neexoon day dem toog palaasam, mais moom moo yaatal lépp ba nit yi di ñëw fii di fi am luñ fi am dem. Waaw, loolu la ko waa.
Mais guy gi keroog dañ ko laaj ne Bébé Diène mu ne du si wax, du bëreeg yow, daf la dépassé.
Xam nga sportif da nga war a am mentalité. Journaliste liggéeyam lay def. Tey boo demoon ci ay guerre, journaliste kenn du ko def dara. Waaw, kon nit waru laa laaj rek nga commencé mer. Dëgg naa dafa naroon dóor sa waay sax. Sport la, bu ñu làmb boolee dina man teguma ko bët sax moom bi muy wax noonu. Man teguma ko bët na tey dama ñaan Yàlla bërëg mbër boo xamante ni day taxaw lépp complet. Am doole ñu séntu ko fu sori. Daanaka sama grand la, sama lépp la. Mais saa yi bëggatuma am sax, man samay morom laa bëgg a bëreel.
Dëgg la, mais yàgg guy gi da doon neex.
Waaw, da doon neex. Mais xëy na moom fu mu ko jàppee man bàyyi ma ko xel sax.
Dëgg la.
Waaw, man sport laay topp.
Doo tëdd ba di ko xalaat moom.
Non, non, jamais de la vie. Waaw, bàyyi ma ko xel sax.
Tey promoteur bu ñëwoon ne la guy gi moo nekk.
Man seetaan naa interview am, seetaan naa léppam. Mais moom dafa xam ne ni pulo bi bu dongalee, ah, dina tal leneen ba dul ay wax. Moom journaliste yi lay mën a waxal rek. Mais man ak moom bu ñu taxawoon saa sans lamb taxaw, amul fitu dépassé ma.
Bu ngeen dajewoon ci rukk nii.
Waaw, bu ñu dajewoon si ruq, su ma ko nee xee kaa ñu bëre, amul fitu dépassé, ndax su ma dóoree dama koy dóor.
Maa du la sempi.
Fan la may sempi? Ah.
Day sempi waate de.
Ku ko daan am na fu ma jaar ak moom, te ay seconde lañ ko daan. Waaw, moom ku ko daan, man am na fu ma jaar ak moom, te loolu moo gën a metti arène. Waaw, kon man bàyyi ma ko xel.
Yow bu ma la déggee, dafa mel ni da nga bëgg wax yaa mun guy gi yow.
Bàyyi ma ko xel, ku ko daan ci ay seconde. Man ak moom fu ñu bëre bokkuñu sax.
Dëgg la.
Kon xam nga ne respecté gars yi, xam na ni journaliste bi da ko war a laaj lu mu ko war a laaj.
Dëgg la.
Waaw, man bàyyi ma ko xel, xaaruma ko saa pour bëre ak moom.
Xaaroo ko.
Waaw, te su ma sañoon saa ma am leneen.
Dëgg la.
Waaw, man xaaruma ko, bàyyi ma ko xel, bu tëddee na tëdd nelaw ba doyal, mu xam ne ni man bàyyi ma ko xel. Waaw.
Mais keroog bu ko journaliste bi di laaj, di ko wax sa diggante ak moom, muy refusé di wax ci loolu, yow lan la la def bi nga gisee vidéo bi?
Non, man meruma si lu mu doon wax de, dinaa no bul mu wax boo yooyu noonu. Mais journaliste dañ ko war a jox cëram.
Dëgg la.
Waaw, man si lu mu wax si aalu si journal ba nar ko dóor, man si loolu laa mer. Waaw, mais pas man ak moom, ndax guy gi mën na ma jur sax. Waaw, sama grand la, respecté naa ko, mais xam nga moo am na lu mu fi def quoi. Na xoolaat kàddu yi muy génnee bu baax. Waaw.
Maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Waaw, fii la ëppee nag. Di nuyu ñu ma jàppale ñëpp, ñu ma ñaanal ñëpp si làmb ji, ñu ma àndal si làmb ji ñëpp, maa leen di nuyu. Ku lim nag da ngay juum. Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, wallaay aussi.
Aja mooy noonu, am na jaajëfal di leen kontaane, di wax la grand champion la woon muy Bébé Diène, ndaanaan la, champion la, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Gis ngeen keroog lu mu def fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. Tey moom leen seet si woon, dégg ngeen lu mu wax, am na solo bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel si site bu mag bi di Lutte Motivation, di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.